Gàntal gi nga xam ne waa Pastef njëkk nañ ko gàntal mbir bi, ndax ginnaaw ba ne càpp coow la, ñoom ñu daal di woote li nga xamante ni moom moo nekk benn réunion, mu nekk bureau de l'Assemblée, waxtaan seen bi ba daal ko déclaré recevable. Ñoom nag ñu ni woon dañuy rek daal di modifier leen moo nekk article 37 bi de la Constitution ngir exiger le président de la République def déclaration de patrimoine, waaye tamit daal di encadrer leen moo nekk les fonds communs. Surtout aussi jàppal ni le président dafa waxoon ne ñoom nañ ko élargir, mu jàll ci le président de l'Assemblée, jàll ci am xamante ni moom moo nekk le premier ministre. Loolu sax ñoom dañ ko gàntal ni loolu duñ ko rek daal def. Alors bu fekkente ni c'est transparence la ñuy woote ak bonne gouvernance, est-ce que tamit jotul parce que plié wu ci décision bi nga xamante moom le président bëgg au lieu de dire non?
Waaw ji, fi mu nekk nii dafa mel ni ci liñ ñu tàmmal rek, chaque semaine bu nekk wala ayu bés yu nekk, ñu indi benn coow à la place de faj soxla askanu Sénégal ci wàllu dundin. Xam nga ni ñu ngi toll ci jamono joo xam ni kilo ndawal rek mi ngi toll ci 5500 francs. Nga xam ni bu dee bu nag la, bu dee bu xar la, mi ngi toll ci après entre 7000 et 8000 francs dans certaines zones. Nga gis dund gi ni mu yokkoo, le coût de la vie les prix ont flambé dans ce pays. Jamono jooju, au lieu que ñu xalaat loo xam ne xëy na dana soulager Sénégalais yi, ay solution yu pérenne yoo xam ni comme ni ñu ko diggee woon Sénégalais yi ni ñoom ñoo mën ñoo xam. Mais daal liñ ñu habitué rek la ñuy gis booba ak léegi, ayu bés bu nekk rek wala sax ci ay waxtu bu nekk, mu am benn coow lu bees loo xam ni moom la ñuy teg ci biir ci penc mi. Nit ñi nekk ci di ci wax, di ci waxaat. Du bees bi ñu indi nag moom mooy loolu ñuy wax article 37 fu ma jumle nga ni ñu xam ni mooy li jëm ci koom koppar gi nga xam ni moom la ñuy jagleel président de la République ak ñeneen ñi nga xam ni aussi xamuñu woon sax ni ñooñu ci la ñu bokk, surtout nag premier ministre. Mosuñu ci mosul nekk loo xam ni lu matériel la, loo xam ni dafa am lu jiitu ñoom ñu fiy nekk, un premier ministre buy gérer ay fonds secrets. Donte sax am na benn premier ministre, ancien premier ministre bu génn wane ni loolu amoon na ko moom, mais moom il a tout faux, il s'est trompé, amu ko woon, dañ ko doon compal rek di ko may weer wu nekk. Loolu rek wane na ni weer wu nekk du lu ñuy woteel, du lu nga xam ne dañ ko woteel pour nit, mais lu ñuy maye la, loo xam ne président moo koy jël ci coobare boppam maye ko. Donc même su fekkoon ni am na président yoo xam ne daan nañu defal loolu, di def weer wu nekk ñu yëkkati dara ci li ñu yor jagleel ko ñi nga xam ne ñooy seen ay yenn collaborateurs yi, loolu bokkul ak li nga xam ne moom mooy fonds politique wala fonds secret wala fonds et cetera, surtout nag bu tollee ci lim bu day ni ki 1 milliard 770 millions. Donc su ma dellusee ci li ñu doon wax léegi, ñoom dañu bëgg, nee nañu loolu nga xam ne moom mooy fonds yooyu nga xam ne dañ koy traditionnellement président de la République daanaka ci presque ci réew yu ba presque réew yëpp, ah waaw, presque réew yëpp. Xam naa ni daal France laa xam ni xëy na demeewul ni premier ministre moom moo ko amee, mais dans les autres pays traditionnellement lu ñu xam mooy président de la République moo koy amee, surtout nag pays yi nga xam ni dañu ndóol, yu mel ni ki suñu réew yi, réewu Afrique yi. Président moo koy am pour di ci mën a xettali ñenn ci askan wi ñi nga xam ne dañ ko ittewoo, dañ ko aajowoo. Gis nañu sax par exemple lu jëm ci président Macky Sall, lu jëm ci cité Baraka bi nga xam ne moom mooy nekk en face marché Barak bi nekk Liberté 6 extension. Gis nañu tabax yooyu fa am, nga xam ni dañ ko tabax ba mu sotti, ñu yët ko ñi nga xam ne ñoom ñooy ay néew ji doole yu fa nekk, may leen ko, muy ay kër yu mucc ayib nga xam ne lépp fa nekk, école ak lépp fa nekk pour seen njaboot. Tey ku romb marché Barak jóge ci kii bi deux voies yi, mooy nekk sa ndeyjoor janook marché Barak. Soo jógee rond point 6, mooy nekk ci sa càmmoñ janook marché Barak. Loolu gracieusement ci koomu fonds politique bu président Macky Sall ak ay ndimbalu ay xaritam ci lañ ko liggéeyee. Lu mel ni ki aussi ay yenn jumaa yi, yenn lieux yi nga xam ni ay barab la yoo xam ni l'islam Ak maanaam diine ji yëpp, muy chrétienté, muy l'islam, dañ fay ay nit dañ fay daje. Mu def fa ay cité yu bees, def fa moderniser ko. Yooyu yëpp mi ngi jóge ci koppar bu nga xam ne dañ ko jagleeloon président de la République, sans compter ñi mu yóbbu faj leen wala yeneen ak yeneen. Donc loolu lay jëriñ en réalité loo xam ni la du lu ñuy ñaawlu. Su fekkee ni nag dañu ni dañ koy encadrer, parce que jàpp nañ ni lépp loo xam ni rek lu ñuy yittewoo la, loo xam ni dañ koy jox nit mu yore ko jëm ci wàllu koom te mu jóge ci suñu ay ressources, jóge ci Sénégalais yi, des na ko saytu ba nga xam ni danañu xam. Même su fekkee dañ koy xam ba pare làq ko ci suuf, nga xam ni duñ ko siiwal, parce que am na yoo xam ni ëpp naa siiwal. Jàpp naa ni loolu amul benn Sénégalais boo xam ni contre na loolu, à commencer par le président de la République. Kenn contrôle ñuy saytu di am traçabilité ci xaalis boobu nga xam ni dañ koy teg ci loxo ki nga xam ne moo jiite réew mi, pour mu mën ci di dimbale ñi nga xam ne dañ ko soxla, wala mu mën ko jubal ci yeneen fànn yoo xam ni ay wàññu secret défense la, wala leneen ak leneen ak leneen. Loolu amul kenn koo xam ni ci réew mi benn esprit boo xam ni bu rafet, xel mu rafet mu nga xam ni ñaawlu na ko. La preuve, bañ ko waxee président de la République bi fi nekk, lam leen tontu mooy la loolu de d'accord naa ci, waaye it dama bëgg ñu gën ko yaatal. Yaatal bi mooy il n'est plus question que mu doon rek président de la République moo war a leeral loolu, mais ki nga xam ne mooy toogaayu premier ministre ak ki toog toogaayu président Assemblée nationale, nga xam ni dañ koy woteel moom tamit 500 millions régulièrement, périodiquement, pour moom mu koy utiliser comme fonds politique. Mu ni ñooñu ñetti ñépp, ku ci nekk loolu ñuy lay yëkkatil di la ko jox, na am traçabilité, na ci nañ ci yam ñoom ñépp, ku ci nekk ñu mën a contrôler koom googu nga xam ne moom ngay jot mu jóge ci askan wi, ñu seet fan nga ko jaarale. Loolu de moo indi coow li. Boo leen déggee nag ah.
Mën a créer ay problème.
War en principe warul woon mën a créer benn problème, mais le fait que ñu ni dugal nañ ci dëxëj, président nee na dëxëj na ci bi mu ñëwee mu yokk ci ni il faut que ñu dugal ci premier ministre ak président Assemblée nationale rek, dafa mel ne benn piège boo xam ni dafa wëlbatiku contre ñi nga xam ne ñoom ñoo tegoon piège bi, muy le président de l'Assemblée nationale ak ay ñoñam. Dafa mel ni ñoom mbir mi daal arrangé wu leen. Ñoom dañu bëggoon rek mu féetewoo benn côté, mooy président de la République, alors que ñoom ñi ngi amee ay fonds politiques. Et li gën a grave mooy fonds politique yi nga xam ne moom ki nga xam ne tey moom mooy président Assemblée nationale par effraction, daw làqu boobu nga xam ne tey moo jël occupé place su perchoir bi, moo ko occupé fauteuil bi. Ku ne gis na ni nekk na fi premier ministre am ay fonds politique, fonds politique yu tolloog 1 milliard 770 millions, lu xam ni kenn ci askan wi naanewu ko woon ndox. Moom ci boppam dem na ci jamono ba nga xam ni weddi na ko, ba nga xam ni dem na ci benn meeting am, muy terra meeting boobu, mu daal di taxaw ci penc mi ni képp koo xam ni am nga fitu dem ci benn média nag, ku am fit demal ci média nga taxaw ni man diw de nee naa premier ministre am na fonds politique yu tolloog 9 xaw ma 8 milliards. Loolu ku ne xam na ni wuruj gëm ci dugal, wuruj bi, piège bi mu ci dugal pour mën a këppatal képp ku ko wax, mooy somme ba 8 wala 9 milliards. Mais ndekete yoo même këppatal boobu mu def, parce que nit ñi dañ doon wax 9 milliards, mais au total boo ko seetlee ci 2 at, lekk na 14 milliards la lekk. 14 milliards la lekk. Su fekkee ni 3 weer yu nekk ñu nattal ko loolu, 14 milliards la lekk, n'est-ce pas? Su fekkee ni lekkul, bu fekkee ni du 3 weer yi sax, daanaka presque lekk na lu tolloog 8 wala nangami milliards. Donc moom lam ca këppatal ba mu ca defoon pour mën a xoñant, pour mën a jàpp injustement ay doomu Sénégal yoo xam ni wax nañ ne am na fonds politique ba yegg ci 9 milliards wala 8 milliards, mu mën la yóbbu ci yoon ne la ana 9, est-ce que 9 milliards la wala bu ñu demee ba ca biir mu indi loolu. Loolu sax dafa wëlbatiku contre moom, pour dire que ci wuruj la nekk ak ci tappale. Parce que bu fekkee ne yow ni ngay jiitee da nga ko teg ci tappale, Ci ngay jëlee lu mel noonu di ko ci di am loo ciy laxas, loo xam ni piège lay doon pour doomu Sénégal beneen bu nga xam ni dafa ñëw taxaw ak àqam ak yelleefam, war am war ko utiliser pour mën na taxaw saytu li nga xam ne moom la ñuy teg sa loxo pour nga jëriñoo ko. Ki nga xam ne moom mooy directeur, mooy porte-parole gouvernement bi ci boppam, taxaw janook ñépp ni premier ministre de moom ndey xaw ma en tant que porte-parole du gouvernement musuma xam fu président premier ministre di amee fonds politique. Kon kay moom nekk na fi ba nga xam ni dañ ni ba mu ba bés bi nga xamee ni ci la fay jógee Sénégal ci comme premier ministre, ci lay doog a wax ni am na fonds politique, parce que boobu xam naa ni certainement déy nañ ko ni ko président nee na boo paree fii nga ñëw wuy si ko, te xam na ni dañ koy dàq. Mu ni nag balañ may dàq, xaaral ma profité wax loolu, parce que xam naa ni bu ma fi génnee dana feeñ. Xam nga nag réew mënoo ko nekk naan da nga ciy nekk di ci am yenn rôle yooyu ciy joué, bëgg ko wéer ci tappale ak duural ak kàcc ak wax lu nga xam ni dafa safaanoo ak dëgg. Te moom ci loolu la nekk ba mu ñëwee ba léegi. Lépp lu mu diggee woon Sénégalais yi daf ko wor, lépp lu mu waxoon boo ko vérifié amul, n'est-ce pas? Donc tey nag mu nekk ci nekk ab daw làqu national de manière vraiment par effraction la duggee biir Assemblée nationale. Dafa tëb mur dugg fa, ay ñoñam fat ko, taxaw jaay doole sénégalais yi ci loolu ni moom député la ba def ko président Assemblée nationale. Tey ci wàllu logique gu fayonteem googu mu nekk ak maanaam galgalante boobu mu nekk moom ak ki nga xam ne tey moom mooy son ancien camarade, muy le président Diomaye Faye, mu ni xaaral ma dugal boobu galgal nga xam ni danaa tax ba alal ju mu amee buy xeex du mën a xeexe alal ji nga xam ne moom lañ ko dénk pour mu ciy dimbalee askan wi. Te moom fàtte na boppam. Bañ ko fàttalee boppam nag, ils sont entrés dans tous leurs états pour que loolu bañ a mën a am. Boo déggee aji gannaaw bi nga xamee ni ki le ministre de la Justice dugal na, wax na waxam jooju ni léegi d'accord nañu, mais à condition il faut que ñu boole ci yaatal ko ba nga xam ne dana dem ci képp koo xam ne rek day am fonds politique, muy président Assemblée nationale, muy premier ministre. Gis nga cirque biñ ci def, cirque biñ ci def. Un simple comédien xam Kocc Barma ak Ndaamal Gosaas. Réew mu nga xam ni souche ba, la souche ethnique de ce pays, bokk na ci ñi gën a yeewu ci àddina. Àddina wërngal kepp, xeetu wolof moo ci gën a yeewu. Kooku ñépp a ko xam. Ci bu dee yeewu rek la ak maanaam jonge ak xam wax ak xam nuñ koy defee, yaakaar naa ni mi ngi ndar keppoo fii ci réewum Kocc Barma ak Ndaamal Gosaas. Moom nag mu ñëw bëgg fi jaayuk waane. Moom Guy Marius Sagna, boo ko gisee muy tëbëg di dal di nuur di nutti di jéem a maanaam lëndëmal xelu sénégalais yi, di jël ay sos, ay fen, di ko expliquer. Dégg nga explication bi mu jox ci.
D'accord, dinañ ñëw ci Guy, mais balaa loolu dañuy taxaw ci Aly Ngouille Ndiaye ak Fonds commun yi.
Waaw.
Li mu.